Alhamdulillahi alladi xassa sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bitaqaddumi ala saa'iri al-anbiyaai wal mursaliin wa xatama bihi risalata kama bada'a bihi al-kawna wat-takwin wastafaahu wa akramahu bishamaa'ila wa mu'jizaatin lam tajtamic fi ahadin gayrahu min jamiici almaxluqaat. Wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu alwaaxidu alahad alfardu samad almunazzahu an saaxibati walwalad, shahaadatan adxala biha maca ahli alcinaayati fi xadrati alqurbi wattamkiin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa safiyuhu sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi ahlil izzi wal jaah qaadatil xalqi ilal xaqi salaatan wa salaaman daa'imayni mutalaazimayni bi dawaami mulkillaahi amiin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci ay gox yu fasantikoo ci réew mi ak ci bitim réew ak jumtukaay bu ngeen mun di yore, maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo bi di ko gungeel ndokkeel leen, ndokkeel suñu bopp ci fas yéene ànd ak yéen ñi bokk bànneexal suñu xol ci jéem a dund leeri sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yu tedd yi, ci jàngatal ay jaar-jaaram, jàngatal siiraam bu tedd bu sell bi nga xam ne képp ku ca sukkandiku teg ca sa tànk doo tarxiis, doo jeng, doo daanu. Yàlla moom rekk la samp ne bu ngeen ko toppee da ngeen jub, wa in tutiicuhu tahtadu. Kon àdduna ñu ci ne mënuñoo am liñ bëgg lu dul dañoo jël dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam copier ko, fas yéene di ko dund. Ku ko wan gannaaw loo mën a yaakaar ak koo mën a yaakaar da nga sonn sonale te doo dem. Waaye ku ko roy rek loo bëgg ci àdduna da nga ko am, boo liggéey loo bëgg ci àllaaxira da nga ko am. Moom kenn la Yàlla samp ne laqad kaana fi rasulillahi uswatun xasana. Yonent bi laa leen def muy seen modèle, di modèle boo xam ne bu rafet a rafet la, lépp ma neex a roy. Ku roy waxam say wax gën ci wax yi, ku roy jëfam say jëf gën ci jëf yi, ku roy ay jikkoom penc moo mën a ne mbaa am réew yaa cay gën jikko. Ku ko mën a bàyyi nag koo mën a roy da nga sonn sonale te li nga bëgg doo ko xam ba yowmal qiyaam. Coono bi yépp dal ñu ci ay jafe-jafe, dal ñu ci ay feebar, dal ñu ci ay jikko yu yàqu, dal ñu ci ak tarde. Dara yóbbuwut ñu ko ludul wan jikko yonent bi gannaaw rek moo ñu yóbboo coono bu ñu nekk. Feek wëccuñ yoon wañ topp, jéema yoon woo yoonam wax, coonooy bari rek waaye duñ jariñu. Ma fas yéene nag gannaaw bi ma àndeek yow ci burdatul madiix bi imaamul Busayri yu nit Yàlla ku mag kooku taggoon yonantu bi, firi loon naa la ko baat par baat, maanaa a par maanaa ba téere ba jeex. Firi loon naa la hamsiya maam Xalifa Ñas xutbub Yàlla bu màgg ba, baat par baat, waaye tamit maanaa par maanaa ba téere ba jeex. Mbooleem lu ëpp ci ay xasaayid yu mu tagg yonantu bi firil naa la ko. Tey nag dama fas yéene ànd ak yéen Ci hamsiyatu bi imaamil Busiri bi, di hamsiyatu boo xam ne suñ maam yépp ko fonkoon. Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba fonkoon na ko, Mawlaaya Seydil Haaji Malik fonkoon na ko, Mawlaaya Haaji Abdalaay Ñas fonkoon na ko. Ñi ci gàmmu, seeni doom, seeni taalibe di ko way, ñi di ko firi. Seex na Ahmad Tijaani moom kenn du moom ci fonk way imaamil Busiri yi. Boo demee ca saawiyam ba, bu gàmmu jotaan, moom la daan gàmmoo, moom ak burda bi, ñi barkeelu ci. Ba léegi tamit loolu moo fa continuer di dox. Moom ci boppam mu mujj sarxa maanaam Hamsiyatu Busayru bii, tuddee ko Irsaadaatu Rabbaniya bil Futuxaatil Ilahiya min faydil xadratil ahmadiyati tijaniya allati talaqaaha min awwaliha ila axiriha xadratul allaama acheikh Ali Harazim Barada almaghribiyu alfasiyu attijaniyu. Kon Cheikh na Tijaani moo ko nettali Seydi Aliou Harazim ni mu ko saraaxee, mu bokk ci ay mu allafaatam. Te waxoon naa la ko ci téere bañ def ca moom, tuddee ko As-Sadafatul Ghaliya fi Tariqati Tijaniya. Tudd naa la, tuddaloon naa la fa mbooleem mu allafaatu Cheikh na Tijaani yi. Hamsiya bii mu sarxa, sarxa bu amul morom, lépp rafet te jub, ci la bokk. Seydi Aliou Harazim di ñu ko nettali téere boobu nag bi Hamsatu Busayri yi, mu ànd ak sarxab Cheikh na Tijaani bi laa fas yéene rek ànd ak yéen ñi bokk bànnee xal ci suñu xol, di ko wéttalikoo ci doomi daara yi, ñi bokk nafaraat suñu aliwa yi. Ndax suñ mag ñi daanañ toog ba ci kanam ñu ne indi leen al Axdari yu ñu nafar ko, indi leen Asmaawi yu ñu nafar ko, indi leen Muqaddimatul Usiya ñu nafar ko, indi leen Risalatu Ibnu Abi Saydin. Cheikh Omar Fuuti bañoon na ko, bu daan tukki moom daan def ci ngiseem, mu ne luñ ma laaj ci laay tontu. Moo tax nag mu bëgg ñu nafaraat ko rek, ñun ñëpp ñu bokk nafar ko ci téere bu barke bile, ndax ñi mën a xam dundu yonantu bi, mën a xam jikkoom, mën a xam jaar-jaaram, mën a xam ay jëflanteem. Su boobaa rek danañ ko xam, te ku ko xam da nga ko sopp, ku ko sopp da nga ko topp, ku ko topp da nga texe. Busayri yu nag dafa hubbee rek téere bi ca miraaj ga, dafa tëb rek junji miraaju yonantu bi, hubbee téere bi ci maanaam ismu istifham, nga xam ne asmaawu yooya kayfa ca la bokk, di melal melo, moom la ko njëkkee. Waaye nag mu binaal ko ci fatxa, ñi nasab ko ci xaal, xaal la mu ñëw taxaw taxawaayu taajub. Su boobaa nag da nga koy firee fireem nafyu ngir fexal ji mu topp. Moo tax da ngay wax ne kayfa tarqaa, mbir moomu kaawteef naka xéegut, ruqiyaka kem sag xéeg, al anbiyaawu yonantu ya, yaa sama an xéemal asamaan, maa taawalatha asamaan sos sutlante wut ak moom, gétti laxante wut ak moom, samaawu benn asamaan. Dafa tëb rek di junji yëkkati koog yonantu ba ci maanaa ak yëkkati koog yonantu bi ci xissiya, di yëkkati ko goo xam ne xamul benn yonantu bu ko yëkkati ko. Wane na yonantu bi ni mu kawee ci maanaa, ci ay leer, ci ay may, ci ay xam-xam, ci ay maratib, ci ay daraja. Xamul benn yonantu bu ko man, bu toll fam toll, ku ko séen sax amul. Muy yëkkati ko maanaa gi, Yëkkati ko xisiye yi nag mooy bi mu defee Isra, def Mi'raaj, traversé juróom-ñaari asamaan yi, passé Sidratul Muntaha mi nga xam ne mooy daytaluwaayu waa suuf, nekk daytaluwaayu waa kaw, mu ñëw traversé ko ba passé raf-raf, dem ba jàkkaarloog suñu borom bu tedd bi, déglu kàddoom, jëmmam ji yépp di ko dégg. Yëkkati ko googa ak fa mu hegg, xamul benn yonantu bu fa mos a hegg. Kon dafa ko bëgg a wan ne ko maqaama bi ngay dund, xamul benn yonantu bu mos a dund boobale maqaama. Yow daal fi nga hegg ci alxaqiqatul muhammadiya, xamul kenn ku fa mos a hegg, ndax yow yaay cosaani cosaan yi. Kawnu bi ëmb yonantu yi, ëmb wëllu yi yépp, bànqaas lañ ci sa cosaan li. Waaye yow mile, ala kulli xaal, maqaamaat yi ak maratib yi ñett lañ. Maqaama waxda am na, muy martabatu waxdati, martabatu waaxidiya ak martabatu ahadiya. Yonentu yépp ci martabatul waaxidiya la ñuy dund, waaye yow yaay kiy dund ci martabatul waxda. Foofa nag boo fa xasee yegg, kenn du xamut lu ñuy askane, xamul anamu, xamul nu mel. Foofa daal laa nisba wala kayfiya wala xayriyata wala shay'a amu fa, te yow yaay ki ko dund. Ñi ci des ñëpp xadaratul waahidiya ci la ñuy jéem a dund, mu ne mu tolloog martabatul uluhiya bi nga xam ne dafa làmboo melo ya ak tur ya ak jëmm ja. Waaye nag tabaarakallaahu, yow nag yaay ki dund martabatul waxda bi nga xam ne dafa wuññi jëmm ja, mu nekk lu ñu jooyal. Foofa moom naanuwaay ya nga fa am, amul kenn ku ko bokkaale ak yow ca yooya naanuwaay. Kooku la Alquran di juñu ne maanaam wala taqrabu maalal yatiimi, yéen yonantu yi bu leen yu xamtalu di jéem a jege xalalu jirim bile di sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ku ko jéem a jege leer ga lakk la. Bàyyee leen xalali jirim bi, jirim bi, jirim boobu mooy yonantu bi juddu di baayo, juddu ci timit di jirim, fa juddoo xaale jirim, juddu timit soppeeku timit, 6 at rek baayam yaayam génn àdduna, mu nekk di baayo. Loolu lay junji. Maqaama ba la doon yonantu yàlla Muusa di jéem a yuqamtalu bay ñaan suñu borom pour mu wan ko boppam ne rabbi arini anzur ilayka, sama borom ne ko qaala lan taraani. Kon boobu maqaama yow rek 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 yaa fa hegg, muy maqaama waxda di martabatul wahdati, waaye ñoom ci martabatul waahidiya ci la ñuy dund. Mu xamal ko ne ko daal ni asamaan tiimee nit ñi, rawatina asamaan ba gën a kawe di juróom-ñaareeli asamaan, noonu nga tiimee mbooleem yonantu yi ci may, may ak yëg ak may ak maanaa. Waaye tamit ni asamaan si tiimee ñu di ñu njëkk diggu njëkk gi ëmbalee ñi nekk ci biir suuf ay njariñ, ci njariñal wërsëg, njariñal gàncax, njariñal ndox, njariñal mbooleem xeeti xéewal yi. Yow tamit noonu nga ëmbalee njariñ mbooleem mbindeef yi ci ay asraar, ci ay secret, ci ay leer, ci ay maqaama, ci ay maratib ak ci ay lépp, noonu rek la mel. Kon Busayri yu kenn di moom, waliyu yàlla piir la. Moo tax mu ne kayfa tarqaa, mbir moomu naka, mbir moomu kaawteef naka héegut, ruqiyaka kem sag héeg al anbiyaawu yonantu yi, yaa samaan héemal asamaan, maa taawalataha asamaan sos gétti hantewut ak moom, sutlantewut ak moom samaawu benn asamaan. Mu mel ni nag lam yu saawu ka ji dañ fiy nattale tontu loo xam ne jawaab boo xam ne dañoo xasaf laaj ba. Fa mel ni dañ koo laaj, aji laaj moo laaj ne ko naka la nga waxee ne yonantu ya héeguñ ne yonantu bi héegee? Mu tontu ne lam yu saawuka tolloohuñoog yow fii ulaaka ci sa kawe Wa qad xaala mbir moomu digale na sanan leer min ka gutukay ko ci yow duunahum walis leen wasanaawu ak kawe. Wallahi fa ngay yegg ci maqaamaab waxda, ci martabatul waxda, buñ ko bëggee yuqamtalu bëgg laa xeg si rek, leer ga dafa leen lakk. Waaye tamit foofa nga yegg moom munuñ faa yegg ñoom ñëpp, kenn ñi mu ko munu ko jege. Moo tax kon mu ne innama masalu naka misaal nañ sifaatika sa melo yi linnaasi ñeel nit ñi, kama masala naka la misaalee almaa u ndox mi an nujuma biddiw yi. Dafa bëgg a wan ne ñoom yonantu yëpp say at fi lañ mbooleem lañ daan doxal ci xam-xam, di ko doxal ci ay maratib, di ko doxal ci ay askar, di ko doxal ci ay anwaar, di ko doxal ci ay asraar. Yow yonantu bi yaa leen ci wuutaloon. Moo taxoon ñoom ñu nekkoon lancement ci film ne borom film baa ngi ñëw. Ba nga ñëwee rek ñoom ñëpp gisatuñ ca kenn, wala ñu mel ni biddiw yi ci guddi. Ba jant bi xasee fenk biddiw yaa ngi fi niñ fi nekkee woon ci guddi, waaye bi jant bi fenkee di yow kenn gisatut benn biddiw ci bëccëg bi. Kon nag ñoom biddiwu guddi lañu woon di wan nit seen nit ña sa melo yi, di wan nit ña seen nit ña sa may yi, di wan seen nit ña sa maqaama yi. Yaa leen abaloon mbubb yiñ sol. Ba nga ñëwee nag nga nangu seen mbubb yëpp sol ko yow kenn. Waaye su fekkoon ne da nga koo sol ba pare door leen koo abal, ku ko daagooti sañse ba dootul safati. Moo tax yow nga nekk ku baax, abal leen ñi sañse ba pare nga door a nangu seen sañse ya yore ko yow kenn. Looloo sabab seen ak jiitu ci yow. Xam ne dañ la doon dekkalaal rek ne waajaa ngi ñëw, ñun ñii daal tabaarakallaahu lancement rek lañ, waaye borom film bi mi ngi ñëw. Kon ñoom ñëpp ay nuwaab lañ, waaye ñoom ñëpp dañ laa wuutu woon, ay xulafaa lañ woon ci yow. Waaye yow nag yaay borom maqaama ba, yaay borom may ya, yaay borom martaba ba, yaay borom daraja ja. Moo tax daal ni nga xamee ne biddiw soo jëlee ndox ci guddi gi teg ko muy paanu ndox wala bool, da nga gis biddiw yi di feeñ ci biir paan ba. Noonu lañ mel ci seen nit ña. Waaye xaqiiqatu biddiw ba nag ma nga ca kaw asamaan. Yow nag nga abal leen sa photocopie bi wala sa photo ñuy daagoog moom fekk lépp yow. Moo tax mu ne innama masalu naka misaal nañ sifaatika sa melo yi li naa si ñeel nit ñi, kama masala naka la misaalee almaawu ndox mi nujuuma biddiw yi. Anta yow yonantu mi le misbaaxu kulli fadlin, yaay làmpa bépp ngëneel. Fama tasduru du gongeeku al adwaa u leer yi illa an daw ika lu dul mu tukkeekoo ci sa leer yi. Mbooleem làmp buy tàkk, projecteur yeeg lampi courant yeeg tabaarakallaahu làmp sondeel yeeg làmp jant beeg weer weeg biddiw yeeg aljaanaak làmp ya fay takk, bët ak leer gi nekk ci moom, bëccëg ak li mu ëmb, loola lépp yaa ko branché lenn ci sa leer ñi di ko daagoo di ko gisee. Kon nag yow yaay lépp, yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafa ko bëgg a wane ko yaay làmp bi leeral ci lëndëm yi ci kawnu bi yépp. Wallahi sa lumière moo leeral xelu nit, ci la ko yàlla branché ba xel mën a xàmmee lii lu baax la lu bon la. Ci la yàlla branché yëg-yëg yi, ci la yàlla branché dégg yi ci nopp yi, ci la yàlla branché gis yi ci bët yi, ci la yàlla branché courant bi dox ci tànk ak di mën a yëngatu ak loxo ya. Noonu mu branché ko ci nit ñi, ni la ko branché ci xayawaan yi, muy mala yi, animaux yi, moom la ko branché tamit ci environnement beeg lépp. Amul lenn luy dox lu dul sa leer gee koy doxal. Sa leer gi daal ku mu coupé ci yow nga yàqu, léppam dox. Kon leer ak yonantu bi yàlla bu mu dañ di roogaat ci suñ jëmm yi, lépp mooma. Moo tax mu ne ko sa leer gi moo nekk ci lépp. Yonantu maam xalifa wax na ko daa amin kal wujudu hatta stanaarat min maqaabisi daw ikal anbiyaaw. Kooku kon mooy yonantu bi. Sa leer gi moo leeral jamono yépp, sa leer gi moo leeral xawaalim yépp, Maanaam aliyaha wa saafilaha, lépp lu fay leer, aljanaak safaraak barsaqak, lépp sa leer gee ko leeral. Yow daal sa leer gi lu mu bàyyee ko loola lëndëm. Moo tax mu ne ko anta yow misbaaxu kulli fadlin, yaay làmpa bépp ngëneel. Fa ma tasduru gongeeku wut al adwaa u leer yi illa an daw ika, lu dul mu tukkee ko ci sa leer gi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko lakka aji nekk la ñeexal la yow sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zaatul ulumi, jëmmi xam-xam yi, min aalimil xaybi, mu tukkee ko ci ki xam lu fàddu ak li feeñ di, waaye mu doy loolu fàddu lu ci lu feeñ li, ndax xam-xam yu feeñ yi xaaj lañ ci xam-xam yu fàddu yi. Wa minha tukkee ko na ca xam-xam yooya al asmaa'u, xam ak tur yi, li aadama ñaal aadama. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, yow la Yàlla jagleel solo la mbooleem xam-xam yu fàddu yi. Yow la Yàlla jagleel xam-xam teg jagleel la mbooleem xam-xam yu feeñ yi, muy maanaam ulumul xaybi xam nga ko, ulumu shahaada yi xam nga ko, ndax ulumu shahaada yi xaaj la ci ulumul xaybi yi. Te mbooleem xam-xam yoo fi gis mu feeñ rek dafa nëbbu woon, gannaaw si gi la feeñ. Yow nag yi nëbbu te feeñagut yaa ko xam, yi feeñ te nëbbu woon yaa ko xam. Yàlla jagleel la nga xam tur ya, xam yañ tuddee tur ya, xam nga asmaa ya, xam nga musamayaat ya. Su ko defee nga peeg mbooleem kulliyaat yi, xam jusiyaat yi, xam murakkabaat yi, xam basaa'id yi, xam mufradaat yi, xam mutaaddidaat yi, xam ajnaas yi, xam anwaa yi, xam xawaas yi, boole ko xam awaam yi, xam ahkaam yi ak lawaasim yi ak muqtadayaat yi, lépp xam nga ko fardan fardan ak jumlatan, xam ko tamit tafsilan. Aadama li muy foor foor asmaawu ya la xamoon, waaye xamutoon musamayaat ya. Te asmaawu yooya mu xamoon, Yàlla nga ko ko tëbbee ci sa xam-xam. Moo tax kon ci sa xam-xam la aadama xamee wa allama aadama al asmaa. Ci sa xam-xam la yonentu Yàlla Yuusufa xamee wali nuallimuhu min taawilil ahadisi. Ci sa xam-xam ci la Xadir xamee wa allamnaahu min ladunaa ilman. Ci sa xam-xam ci la yonentu Yàlla Suleymaan xamee wa allamnaahu mantiqa tayri. Waaye tamit ci sa xam-xam ci la xamee mbooleem yeneen yonentu ya seen xam-xam ya, te xam-xam yooyu yëpp asmaa la, waaye musamayaat ya xamuñu ko. Yow nag yaay xutbu bi peeg yooya yëpp, musamayaat yaag, asmaa yaag, kulliyaat yaag, ajisa yaag, mufradaat yaag, murakkabaat yaag, lawaasim ya, ahkaam ya, muqtadayaat ya, yëpp yow kenn ko peeg, yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax mu ne ko làkk aji nekk la ñeexal la zaatul ulumi, jëmmi xam-xam yi, yaay ki dajeeg jëmmi xam-xam. Min aalimil xaybi, mu tukkee ko ci ki xam li fàddu ak li feeñ, ndax li feeñ dafa fàddu woon, gannaaw si gi la feeñ. Wa min ha tukkee ko na ci jëmmi xam-xam yooya al asmaawu, xam ak tur ya, li aadama ñaal aadama. Aadama kat ca yooya ci la xamee tur ya, te yaa ko ko tëbb. Lam tësal musuloo dañ tuxtaaru di tànnaleef làkka ñeel la ummuhaatu ay yaay yu sell yu laab, wal abaaw ak ay baay yu teey fi damaayiril kaw ni ci biir kawnu bi. Yow daal Yàlla musul dañ di la tànnal ay baay yu baayu, di la tànnal ay yaay yu yaayu, li ko dooree ci jamonoy aadama ba bi ngay feeñee ci sayyidatuna Aminatu ak sayyiduna Abdallahi. Bañ nga ko ba waxal ko sa bopp ne Yàlla dañut di ma tànnee, di ma toxalee ci ndigg yu laab yi, di ma dugal ci ruxum yu sell yi. Yàlla wax ko ci alquran ne yàgg na laa gis wa taqallubaka fi saajidiin.
Ngay toxalu di wëlbatiku ci ndigg ak woy sujjóot yi. Xiina yaraaka wa taqallubaka fi saajidiin. Moom yow nga waxal sa bopp ne lam yazalillaahu yunqiluni min al aslaabi tahirati ila al arhami zakiyati. Nga ne Yàlla may na ma sama yaay yi ak sama baay yi, amul kenn ku ci mosa am doom lu dul ba sa doom ja takk sëy buñ takk ko jiitu. Musuma tabbi ci lu Yàlla di tere, sama leer musul cee tabbi. Kooku yonantu bi rek moom la ko Yàlla may, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tànnal la jamono yi gën ci jamono yi tamit, ba nga wax ne bu'istu min xayri quruni bani aadama qarnan fa qarnan lam yaftariq shu'bataani illa kuntu fi xayrihima. Loolu kon nga ne Yàlla yónneef na ma ci maas gi gën ci maasu doom aadama yi, mooy jamono jëm feeñ seekal par seekal, ñaari xaaj musu ñoo dajee lu dul ba génnee naa ca ka ca gën. Moo tax mu ne ko maam madat mësta wëy fataratun digale mina rusuli ci yonantu yi illa basharat lu dul ba bégal na anbiyaawu yonantu yi xawmaha seen nit ña bi ko ci yow. Yaay ki nga xam ne amul benn yonantu bu mos a def mission lu dul balaa mission xam baa jeex mu dagale aw nitam ne leen am na kuy ñëw sama gannaaw, mooy yonantoo yonantu yi, man mi surgaam laa, kooka ñun ñëpp mooy suñu kilifa. Yonantu Yàlla Moussa wax na ko nitam ña ci yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Yonantu Yàlla Suleymaan dagale na nitam ña fa gaam na tey mooy kër ak gàddaay ak yonantu bi, dagale leen ñoom ñëpp wax leen ko ba jaaroom ba sax Muhammadu Rasulullahi la ca bindoon di wéttali ko leeram. Tubahul imyar yi waxoon na ko nitam ña, yonantu Yàlla Isa waxoon na ko nitam ña, yonantu Yàlla Daawuda waxoon na ko nitam ña. Amul kenn kenn ku fi mos a jaar lu dul ba déclaré na say mbir. Keroog ba ko Suleymaan déclaré say mbir, nitam ña laaj ko ne ko suñ ko waxee à peu près ak fa muy feeñ ñaata at la? Mu ne à peu près 1000 at la. Kon kooku mooy Seyduna Muhammad. Tubahul imyar yi moom bañ na ko ba mu ñëwee bañ xamal ko ne ko fii nga taxaw mooy kër ak gàddaay ak mu jóg yonantu yi, mu tabax ko ay cité, ka ca ëpp xam-xam mu jël ko dëkkal ko ca kër ga ca gën a tedd, ne ko toog fi teertuwaale ko. Kooka mooy maami Abi Ayuba al Ansaari yu. Loolu moo sabab bi yonantu bi ñëwee def directement kër Abi Ayuba, déggante na ak yonantu bi ci baatin. Moo tax yonantu bi boo waxee ne kër Abi Ayuba la daloon, juum nga, këru boppam la daloon, ndax ay maamam lañ tabaxaloon kër ga di ko tertu moom ba mu yegsi ci moom. Abi Ayuba da doon garde kër ga rek. Kon nag tatabaaha dana puukareewu bi ko ci yow al usuru jamono yi, wa tasmu dana kawe bi ko ci yow aliyaa u yëkkatikuk daraja, baxdaha nekk na ca gannaaw yëkkatikuk daraja jooja aliyaa u ganeen yëkkatikuk daraja. Yaay ki nga xam ne ba nga juddoogut tey dafay puukareewu ci kaw démb ne ko maa la gën a jege juddoog yonantu bi, maa la gën, duguma sa morom. Weer wii di weeru koor di puukarewu ci baraxlu, baraxlu di puukarewu ci rajab. Weer wu ne ma ngay puukarewu ci moromam ne ko maa la gën a jege yonantu bi, ñoom ñëpp. Waaye timit ba nga ganee àdduna ba bay àdduna bi tukki, démb nag mooy puukarewu ci tey ne ko maa la gën a jege yonantu bi juddoom ga. Kon ba nga ñëwagut teyay puukarewu ci démb, bi nga ñëwee démbuy puukarewu ci yow tey. Weer wii di puukarewu ca weer wële, ba nga ñëwee tamit weer wële di puukarewu ci wii, mooy wi passé di puukarewu ci teew. Loolu yow rek yaa ko am. Moo tax mun tatabaaha bikal usuuru, jamono yëpp mi ngi puukarewu ci yow. Yow la ko Yàlla may. Moo tax shaa'ir ba ne fa maa faqada al maaduuna misla Muhammadin wala mislahu xatta al qiyaamati yufqadu. Mu ne ñi paase woon musuñoo ñàkk ku mel ni yonantu bi. Wallahi ñii ñëw gannaaw ñu jiitu ñooña ba yowmal qiyaam mënuñoo ñàkk ku mel ni yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon nag yow la Yàlla may martaba boo yéeg rek beneen martaba boo ko gën a kawe ñëwaat ca gannaawam. Yaa ngi dile ci sa martaba bile ne bi ka aliyaawu ci la yonantu ya yéegoon, ci sa martaba boobu ci la yonantu ya yéegoon.
Maanaam yow yaa am maratibu ahlil xusuus wal kamaal, ànd ak yonantu yeeg mursaluuna yeeg malaaka yi, ànd ak teqalikoog seeni mayya ak aqtaab siddiqiina yi, mbooleem yooyale martaba yu kawe ya fa suñ borom ak yu yëkkatiku ya yëpp, malaaka yi xéeg ko, yonantu yi xéeg ko, aqtaab yi xéeg ko, awliyaa yi xéeg ko, borom xam-xam yi xéeg ko, mi ngi sababoo ci sa bëbb gi, sa bëbb ak may gi mu tukkee ko ci xadratul qudsi. Kon nag moo tax mu ne ko bika aliyaawu baadaha aliyaawu. Yonantu yee xéeg nañ maratib yooyu ba wàcc, nga xéegal ca waliyu yi, xéegal ca xutbu ya, xéegal ca borom xam-xam yi. Moo tax wa badaa feeñ na karimun aji tedd min ka tukkee ko ci lil wujuudi ñeel mbindeef yi, min karimin mu tukkee ko ci ku tedd koo xam ne abaawu ay baayam yëpp kuramaawu ñu tedd lañ. Yow mii daal yaay ki nga xam ne sa maanaa moo feeñ tukkee ko ci kiiraay ak fàddu, waaye nag sa maanaa feeñu tukkee ko ci kiiraay ak ñàkk, mosoo fee jug. Sa leer gi ci leer ak yàlla ga la soqee ko, ana minallaahi wal muminuuna minni. Kon ba fi yàllay nekk rek yaa ngi fekk moom, ndax foofa nga soqee ko. Bu ko defee nag mbooleem mbindeef yi ci sa leer gi lañ soqee ko. Boo waxee jullit ñi da nga leen koo teralee rek ne wal muminuuna minni, waaye xattaa ñu jullit ñi sax ci sa leer gi lañ bàyyee ko. Kon nag yonent bi fa innahu kaana mawjudan sallallahu alayhi wa sallam bi asaarin kathiratin, nekk na fi lu yàgg ci jamono yu yàgg te booba dara newut fi. Moo tax mu waxal boppam ne fa ana awalul abidina, lii ngeen ni askane yàlla tama bokk ci ñi ko njëkk a gëm, maay ki njëkk a taxaw weddi ko, ndax lu ma xamut ci yàlla xamut, lu ngeen saxal ci yàlla rek te man xaw ma ko xamut. Te yéen ñiy saxal yàlla doom, di ko saxalal soxna, di ko saxalal ak bokkaale, te man ma jiitu leen fi te loolu xaw ma ko ci moom, kon dafa xamut. Kon nag yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama kooku mooy awalu mawjudin zahara min al amaai rabbaniyi, wa huwa awalu mawjudin tajalla lahu rabbuhu bi sifaati kamalatihi, wa huwa awalu mawjudin abadallaha wa sajada lahu. Kooku mooy ki njëkk a am tukkee ko ci kiiraay ak fàddu, waaye bàyyi ko ci kiiraay ak ñàkk. Mooy ki yàlla njëkk a def ak wuññeeku ci ay meloom yu mat ya ci moom. Mooy ki njëkk a jaamu suñ borom, mooy jaamam bi ko njëkk a jaamu, njëkk koo sujjootal. Kon nag kooku mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax yonantu yëpp yaa leen tëbbi may. Bu sayru yu ne nasabun moom de askan la, tax sabu da nga njortu alxulaa kawe bi xulaaw mbir mu muy nekk di takkaayam. Fa mel ni askan la koo xam ne la ko kaweel, la ko taaral, la ko rafetal mooy takkaayoo borom melaw yi, mooy yonantu bi ci boppam. Xala dataha ràngal na ko aljawsaaw biddiwu jawsaaw nujuumaha biddiwam ya. Ni jawsaaw ràngalee biddiw yi taar, noonu nga ràngalee sa askan wi taar. Sa askan wi bu doon caq, kenn ku ci nekk ci say maam di ab per, yow yaay kër bi nga xam ne yaa mottali maanaam caq booba. Te xam nga léeg-léeg caq ñëw jar 1 million, kër ñëw jar 10 million. Kon nag yaay këru sa askan wi. Nga tedd, say baay tedd, say maam tedd. Su ko defee nag ba muy xegsee ci yow, te yow ñooñu seen tedd ga yaa leen ko xabal takkaay loola ñu takkaayoo. Kenn du bu sayru yu de nasabun moom de askan la. Fa bëgg a wax ne baayam ya daal da nga njortu kawe, moom mu takkaaya leen ko ca takkaayam la. Lépp lu xam ak kawe tey ci mbindeef yi, ci aadama muy première baayam ak ña ko topp ca siddiqiina ya ak aqtaab ya, ñoom ñëpp ñu ngi teddee ci takkaayal wile askan, te moom mii moo takkaayal askan wa ak tedd nga kawe. Mu jaar ci Siisa, jaar ci Idrissa ak Noox, ñoo ñëpp ba xeg seyaat ci Abdalaay ak Amina, loola yëpp yàlla yaa leen ko may. Moo tax mu ne xabasa baax na lii xequdu sudadin moom dee takk caqab sang la, wa faxaarin caqab puukare la. Anta yow yonantu mile al yatiimatu yaay kër ba, al asmaaw bay aji terewu ci am Fii ca caq booba. Moom daal caqab sang la, caqab puukarewu la, te mooy maamam yooye la niraleeg caq bu ñu nose, per ya nekk di maam ya. Waaye nag moom mii nag mu ñëw di kërëb caq booba, mottali ko taar, may ko taar, may ko daraja, may ko succès, may ko lépp, lépp ci yow la. Lu mel nii góor ak Yàlla gu tedd ga maam Khalifa Niass feelu na ko ca. Koo ko defee nag kon feelu na ca Ahmad Busayri yu fii tim te isin wa faqrin. Comme nam ko waxee, mu ne ko yaay ki nga xam ne yaa nekk ci ràngam tedd nga ak ràngam kawe, nga mu ne sa lépp a kawe, sa lépp a tedd. Mu ne ko wa mu hayyan baax na cëlmaay ka shamsi ba mel ni ki jant bi, mu di un bay aji leeral min ka tukkee ko ci yow. Asfarat leeral na anhu ci moom laylatun guddi xarraa u bay aji taaru, laylatun guddi xarraa u bay aji weex, laylatun guddi xarraa u bay aji rafet, laylatun guddi xarraa u bay aji siiw. Arab bu waxee laylatul xarraa rek mooy guddi goo xam ne gu màgg la ci daraja. Mu ne ko sa xar-xaram bee rafet, sa xar-xaram bee rafet, du ma wax ne ba mel ni jant, waaye sa xar-xaram bee rafet ba jant mel ni moom. Kenn musul gis tasbih bu mel noona. Bu ko defee xar-xaram boo xam ne lu guddi lëndëm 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 ak lu mu ñuul ñuul ñuul, ala kulli haal sa leeraayu xar-xaram bi moo koy woddee taaram ba ak leeram ga mu mujj leer naññi rafet taaru. Moo tax mu ne asfarat anhu laylatun garraa'u. Moo tax xar-xaramam bu yànji bu rafet boobu boo ko bëggee xam, demal nga laaj ko sayyidatuna Aïchatu mi puso réeroon ci ak guddi muy ñaw, puso ba wadd ko mu taal làmp ba sonn gisul dara. Mu jigi yonantu bi naafila di fatu, leeraayu xar-xaram ba moo leeral néeba ba mu frappé ci puso bi mu leer naññ mu gis ko. Keroog la ne ko wa ajmalu minka lam tara aynu qattu wa akmalu minka lam talidi nisaawu xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa'u. Loolu la ko yonantu bi, loolu la ko Aysatu wax. Wallaahi ku la gën a rafet bët mosu koo gis, ku la gën a taaru gën laa mat jigéen mosu koo jur. Yow daal dañu laa bind dañal la ci mbooleem ayib yi, fa mel ni daal Yàlla dafa laa bindee ni ko neexee. Xam nga nag ni neexee Yàlla dana mat de, Yàlla dafa laa bindee tamit ni la neexee. Te yaag sa borom tabaarakallaahu lu lay neex rek mooy li ko neex, loolu la Yàlla defal. Kon nag laylatul mawlidi guddeeg juddu ga, lazi mooy juddu ga nga xam ne kaana xamee na, kaanaay taam la, suróorun mbégte li diine ñeel diine bi yow mi ca bisam ba, was di haaw ak puukare li diine ñeel diine bi yow mi ca bisam ba. Sa guddeeg juddu googa ci la diine amee mbégte, ci la diine amee taar, ci la diine amee ak sigirile. Ndax xam na ne ñi ngi ko doon askane lu bokkutoon ci moom, di ko dàqal lu bokk ci moom. Yow mii nag yaay kiy ñëw jox diina gëddëm, lu moom lépp nga jox ko ko, lu moomul lépp nga dàqal ko ko. Moo tax watawaalat méngoo na busral hawaatifu bégali hawaatif yi, mooy looy dégg kàddu ga te doo gis jëmm ja. Lu muy bégal ne an naka lay mbir tey mbir xaat wuli la jureef na al Mustafa kuñ tànn ka wa xuqa xeyeef na alhanaawu ndokkeel. Dafa bëgg a wan ne ko rek keroog ba nga juddoo basaa'ir yëpp dañ doon bégale nit ñi ca googale guddi ci sa juddu gi, bahaayim yi, jamaadaat yi, nabaat yi, lenn lu ne ma nga dend ak kam dend ak di ko wax ne ko an xat wulidal Mustafa wa huqal hanaa'u. Xar yaa ngi koy waxante, bëy yi, ganaar yi, mbaam yi, mbaam àll yi, jën yi ci biir géej gi, gaynde géej yi, waaye tamit jamaadaat yaa ngi koy waxante, xeer wu ne ma ngi koy wax moromam, nit ñaa ngi koy waxante, waaye tamit malaaka yaa ngi koy waxante, ruuxaani yu ne ca lañ feeñ, ñoom ñëpp ñu ngi koy waxante. Moo tax mu ne ko guddeeg juddoom ga ci la diine xamee mbégte, xamee ca ak sigirle. Sa judd, sa juddoog judd, sa bisab juddu ba ci la mbégte yëpp Ci hawaatif yi ña ngay téléphoné wante kenn ku ne di téléphoné sa morom ne ko maa ngi lay félicité, ki war a jox diine garaatam ba juddu na. Wata daa mabbu na iwaanu Kisra, gàngunaayu Kisra ga, walaw laa aayatun bu taxutoo nag kawtéef min ka tukkee ko ci yow maata daa du mabbu binaawu tabax ba, tabaxu Kisra booba muy gàngunaayu buur ba. Booba iwaan buñ ko waxee ci làngu Faris, tabaarakallaahu mooy fi gën a tedd ci pale bi ca ñeexal toogaayu buur bi. Yàlla dogal nag booba xaysarul keroog boobu yonentu bi juddoo sallallahu alayhi wa sallama, gàngunaay ga dafa màbbu ba mu des ñu ne 14 gexet, muy tekki ne 14 buur ñoo fi faluwaat. Waaye gis nga ku toog dee, ku toog dee, ku toog dee, gannaaw si ga ci xilaafa ak Sayyiduna Omar ci la jàppee coup d'état ñi fukkeelu buur baak ñeent, jël takkaayal takkal ko Suraqatu mi doon dabbi yonantu bi. Kisra ga nag nekkoon na yàggaay ga buur bu maanaam gàngunaay gu yàgg la, gàngunaay ga rëy, hëmb ay ndëxëñ téef, hëmb ay ndàmb yoo xam ne na mu toll ci ay daraja kenn xamut ni mu toll. Kisra mii nag, inna Kisra kaanat lahu 12,000 imraatin. Kisra mii di buur ba xamoon na 12,000 ci ay soxna. Loolu la amoon, xam nga ko fa la beew xem. Waaye keroog ba yonent bi juddoo ca la gàngunaay ga jékki-jékki rek màbbu. Ca guddi googa xamul benn xiram bu nekk ci kaw suuf lu dul ba màbbu na daanu. Ca guddi googa ndox mañ doon jaamu dafa mujj jékki-jékki ñiis, waaye safara wañ doon taal buhayrata saawa dafa mujj fay, te tàkk na junney xat, am junney xambukat, am junney taxankat, yépp fay ci lu dunul yaafu su way xambu ñi. La gën a yéeme, fa ndox ma ñiisee dafa tàng, fi safara wa fayee dafa mujj mel ni ndox muy waame. Bu sëyru mag leen ñaawal ne ndox maa wal ba yegg fekk safara wa, wala safara wee dox ba fekk si ndox ma mu fay ko, fekk dara xamut ci lépp. Karaamaay juddoog yonantu bi la yàllay annoncé ne wa qul jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqan. Loolu rek la doon annoncé. Moo tax mu ne waqadaa mujj na kullu bayti naarin, bépp néegab safara, wa fiihi aji nekk la ca néeg booba xurbatun njàqare min xumóodiha ca fay ak safara wa, wa balaawu wa baawu ak mbas mooy toskare. Moo tax mu ne wa xadaa mujj na kullu bayti naarin wa fiihi nekk na ca kurbatun njàqare min xumóodiha ca fay wa, ca fay ga, ca fay ak safara wa, wa baawu mbas. Keroog ba yonantu ba juddoo, safara wi nga xam ne moom lañ doon jaamu Buhayrata Saawa dafa jékki-jékki rek ñiis. Waa Perse yi ñoo ko doon jaamu, amoon ay néegi safara yu bari ci seen dëkk ya. Waaye keroog wallaahi fay na, ñi am ak njàqare tiit. La ca xew yàgg naa koo nettali ca tabaarakallaahu Satiix ak Abdul Masiix. Ba ñu defee dem laaji ko, mu ne leen man Masiix mile ngi Abdul Masiix mile li taxa taxaw fay safara wi, taxa ñiis ndox mi ak gexet ya daanu ca Kisra, mënuma koo firi, waaye am naa menn mbokk mu ñu tuddee Satiix ca réewi Saam, suñu demee rek danañu waxal lan moo tax safara wa ñiis, lan moo tax tabaarakallaahu ndox ma ñiis, safara wa fay, gexet ya daanu. Ba mu ñëwee di ko dikkal, mi ngi ko fekk ci xar-xar leeg dee. Cheikh na Tijaani ne na moom Satiix mile genn wàllu nit la woon, benn loxo la am, benn ŋaam, benn nopp, benn tànk, lenn lu nit di am ñaar rek benn la ca am. Ba mu ñëwee fekk ko ci xar-xarle dee, mu sadd wayam ya asamma am lam yasma xitriifu yaman. Ba way ya jeex ci la xiqi ko nag ne ko hee Ubbi bëtam ya ne ko Abdul Masih ataa ila satih ala jamalin masih wa qad awfa ala darih baasaka maliku bani saasaan li xumudi niiraan wa ru'ya mubisaan ra'a ibalan si'aaban si'aaban taquudu xaylan iraaban qad qata'at dijlata wantasharat fi bilaadiha. Abdul Masih ida kasaratu tilaawa, ida kasaratu tilaawa wa zahara saaxibu lxiraawa wa faada waadi samaawa wa gaada waadi buhayrata saawa fa laysat saam li satih saaman yamliku minhu mulukun wa mulakaat ala qadri surafaat wa huwa kullu ma huwa aatin aati suma faadat ruuxuhu. Lii la ko wax. Mu ubbi bët ya ne ko yow Abdul Masih, yaa ñëwal Satiif ci ay gëléem yu gaaw, nga fekk ko ci mu samp dee ku la yónni buuru Bani Saasaan ngir la safara fay ak gént ak mu bisaan di seen xaadi ba. Mu gént ay gëléem yu rabe yu jafe, ñu xommat ay fas yoo xam ne fasi arab lañ, ñu dagg océan bi di Dijlata, tasaaroo ci réew yi. Abdul Masih bu jàng alquran bëree, borom xet wa feeñ, waa di samaawa bëbbu, waa di buhayra ñiis, saam satih dootul ko moomati. Ki koy moom daal dana ko moom nag ay buur yu góor ak ay buur yu jigéen ca kem surafaat yooya des fa mbaa ya daanu. Waaye maa ngi lay xamal ne lépp luy ñëw rek ñëw na. Ci jamono yonent bi ci la fukki buur yëpp dee, fukkeel baak ñeent ci jamonoy xilaafaak Seydina Omar ci lañ ko jàpp, jël doomam ya may ko doomi kii, ñetti doom lañ, kii ñi may ko doomi Aboubacar, kii ñi may ko doomi Aliyu, kii ñi may ko doomi Omar ibnu Xataab. Kon wadaa màbb na iwaanu Kisra, gàngu naayu Kisra ga. Walaw laa aayatun, bu taxutoon ak kaawteef min ka tukkee koo ci yow, billaahi maa taddaa du màbbu binaawu tabax ba. Waqadaa mujj na kullu bayti naarin, bépp néegu safara, wa fiihi aji nekk la ca kurbatun njàqare min xumudiha ca fay ak safara wa, wa baawu ak ak toskare, wa baawu ak ak mbas, wa baawu ak ak toroxtaane, wa yoonun ay sewnde lil fursi mu ñeel waa Faris xaarat ñiis nañ. Muy laaj nag fa hal kaana ndax amee na it faawu fay ga li niiraanihim ñeel seen safara wa bihaa ca sewnde yooya? Déedéet, Yàllaa ko jékki-jékki fay, solal ko mbubbam safara ma, ñiisal ndox ma, solal ko mbubbam safara wa. Bu ko defee tamit fay ñiisal ndox ma, solal ko mbubbam safara wa, fay safara wa, solal ko mbubbam sewnde ya. Bu sayru ne mawlidun moom de juddu la, kaana xamee na minhu ci moom yonent bi fii taali kufri ci fenk ak kéeféer. Booba kéeféeran ci daj dayob doole, dayob njàmbaar. Waaye nag wa baalun mbir alayhim dal na seen kaw, wa baawu ak ak toskare. Moo tax wa baalun xalkande dal na ci seen kaw, wa baawun ak ak toroxtaane. Ñaar yëpp lu la ci neex firee ko. Boo jëlee wa baalun mooy firi xalkande was nan wa maanan, di firi geccal, di firi toroxtaane. Woo baawu nag moom ala wasni sama mooy firi peste, muy feebar boo xam ne fa matale, maradun amun boo xam ne ñëpp la far dajale. Xam naa du sore ak corona bi fi xewoon. Kon mawlidun juddu la, kaana xamee na minu ci moom fi taalixi kufri ci fenk ak kéeféer. Moom de wabaawun xalkande la, wabaalun xalkande la xale ci ñoom, wa baawu ak ak peste ak ak toroxtaane gu matale. Fa hani an dana ma ndokkeel ak ndokkeel bii ki juddu ga li Aminata, ñeel Aminatul Fadli, mooy sayyidatuna Amina mi ko meññi. Maa ngi koy ndokkeel man Busayri yi. Loo koy ndokkeelee mooy jur yonent bi. Mu ne allazi a ngëneel la nga xam ne ngay wax ne li Amina ñeel Amina al fadlu, Amina mi nga xam ne ñeexal na ko ngëneel la al fadlu allazi ngëneel la nga xam ne sharrafa tedde na bii ci moom Hawa wa Hawa, ndax mooy maamam di sayyidatuna Hawa mi nga xam ne képp kuy nit rek mooy sa yaay, ni Aadama képp kuy nit mooy sa baay. Waaye yonent bi nag bokkut ci. Aadama mi bàyyu nit ñi ak Hawa mi maami nit ñi, yonent bi mooy maamam, mooy baayam, moo ca génn. Kon nag maa ngi ndokkeel sayyidatuna Amina Ñeexal na ko ngëneel lu mag, ngëneel loo xam ne tedd na ca, waaye wallaahi sayyidatuna Hawa sax teddee na ca, ndax ku xam sët bu tedd, waa fu sët teddee maam tedd ca. Moo tax bu yowmal qiyaamee jigéen ñépp danañ leen samp ñi bàkku, ku juróon ku man yaasina suuf bàkku, ku wàcc xaaj suuf bàkku sa doom, ku wàccee kaamil bàkku, ku mokkal, ku am xam-xam, wëlliwee ñëw seen yaay ya bàkku, aqtaab ya ñëw seen yaay ya bàkku, mafaatihul kunuus seen yaay ya bàkku, yonantu ya ñëw bàkku, anbiyaaw ya ak mursaluuna ya, waaye yaay yonantu yu bàkkoo rek xub làmbu ja. Wallahi moo tax bu seyru ne waaye man li Hawa, ana fan la tukkee ñeel Hawa ne annaha naka moom xamalat ëmb na Ahmada Ahmad, aw annaha naka moom nufasaawu aji gësin la bii ci Ahmad. Déedéet, fat moom moo gësin ki ko gësin rek di maamam, mu jëlee ca tedd ga, waaye jonjoowut nag gësin ba directement. Waaye comme nag kii ab sëtam la, waaye teraangaay sët maam mën na caa tiitaru, loolu rek la. Mu ne yow ma naa la fàttalikul bis bi nga xamee ne am na ibnatu Wahbin, doomi Wahb di sayyidatuna Aminatu ibnu Wahbin, bi watihi ci ak sippeem, mooy sippeem yonentu moom damir ja, min faqaarin ci puukare, puukare goo xam ne maa lam tanalhu amut ko nisaawu jigéen ña. Léegi-léeg borom xam-xam yi jéem a dal bu seyru yu ci bayteem bi le, waaye nitu yàlla piir le ñu ne dafay gënale yonantu yi, ne yonantu bee gën yonantu yàlla Isa, te bëgg nañ yonantu bi nga gënale ko ci mboolem yonantu yi ijmaalan, mais duñ ko nangu ci tafsilan. Waaye ala kulli haal bu seyru yu daal lépp lu mu wax dañ cay dollee ko, waaye kenn du ca dolli dara. Nitu yàlla piir la, te suñ mag ñépp ci moom lañ jàngee xéeg, loolu la ko yàlla defal. Kon lu wax loolu la. Mu ne yow ma naa la fàttalikul bis ba xamee bi wat yi ci ak sippee moom yonantu bi, ku ko xam ibnatu Wahbin, doomi Wahbu ja, min faqaarin ci puukare, maalam tanu loo xam ne xamu ko nisaawu jigéen ña. Wa atat andil na qawmahaa nitam ña bi afdala ci ki gën mimma xamala ci nga xam ne ëmb na ko xablu ci njëkk Maryamu al asraaw kay xeeg. Bayti bii ak ba ko jiitu ñoom ñaar la ñuy dalee. Bu sëyru ne dafa gënal yonantu yi ci seen biir, te loolu yonantu fa ko doon tere, waaye dañoo déggeewut fi mu waxee rek, waaye moom leer ak yàlla mooy dox ci moom, wali yu piir la. Laaj nañ Seexu Tijaan wali yi ñi ci ëpp martaba ba mu koy lim, bool na ci Abdul Qadir Jaylaani, bool na ci imaamul Busiri yi nga xam ne maqaamab xatmiya sax am nañ ko ñoom ñaar ak lañ ca xam yàlla defal leen ko. Mu ne samatatu ndokkeel na ko am laaku malaaka ya id wadaathu waxtu wam ko sippee, wa safat naa saafara nañu safaawu sayyidatuna Safa mooy yaaya Abdurahmaan ibn Awf bi qawliha ca waxam ja, ndax mooy ki ko for bi yonantu bi juddoo. Mu ne yonantu bi daal bi mu juddoo, yi ma lay bëgg a nettali yépp Safa woo ko nettali, moo nekkoon Makka, jigéen gu fa juddu moo lay for. Mu ne bi ma ñëwee di ko for fekk naa raafi'an mbir mu muy aji yëkkati rësuhu boppam ba, wa fi dhalika rafi aji nekk la ca booba la yëkkati imaawu ak junji ila kulli sudadin jëm ci làq bépp ak càng. Mu ne koo gis mu juddu yu xool ci suuf mbiram day suufe. Yonentu bi nag fa juddu rek jël bëtam ya ne ko jax ci asamaan, muy tekki ne kii mbiram luy kawe la waaye du suufe mukk. Ñu ne ko ak lan? Mu ne maa ko gisaat raamiqan mbir mu muy aji jax tarfahoo petam ya asamaa jëmee ko ca wàllu asamaan. Wa marma ayni man sànneeku waayu bëtëb ki nga xam ne sënuhoo mbiram ulu mooy kawe. Wa marma ayni man sànneeku waayu bëtu ki nga xam ne sënuhoo mbiram ulu mooy kawe. Alaawu ak yëkkatiku daraja. Ala bi maanaa rifaatul makaanati wal manzila. Woowu nag mooy xabaru marma ji. Ngay wax ne wa marma ayni man sànneeku waayu bëtu ko nga xam ne alaawu daraja la, mais maanaam sënuhoo mbiram tamit ulu kawe la. Noonu nga ko mën a firee, nga mën koo dégg noonu la ko Cheikh na Tijaani tamit firee. Lii la lépp safaawu mi ko faroon moo ñu ko wax, moo ne maa ko fekk mu yëkkati bëtam ya jako ci asamaan, maa ko fekk ma nga yëkkati bëtam ya maanaam boppam ba yëkkati ko mu jëm kaw. Ak lan?
Mu ne ba mu juddoo maa ko seetlu, wata dallat yooru na zuhru nujoomi leeri biddiw yi ilayhi jëm ca moom. Biddiw yi kat boo gisee ñuy soxla lampe courant, dëkk bu ne takk morso yu xonq, dañoo jël seen leer ga mu jëmale ko kaw. Waaye keroog ba yonent bi juddoo dañoo jël seen leer ga jëmale ko suuf. Makka sax bu la puso réeree nga mën koo for. Te loolu bu continué woon kenn dootul soxlaati courant, kenn dootul soxlaati sondeel, kenn dootul soxlaati lampe pétrole, ndax leer ak biddiw yi doy na leer. Waaye wenn yoon lañ ko def guddeeg juddoog yonent bi delluwaat. Moo tax bu seyru ne fa addaa at leeral na arjaaw wàll ya bi dawiha ci leeram ga. Wataraa at ba tey mu ka kii hay wax de safaaw mu ne ñun keroog ba mu juddoo wataraa at gisante ne mooy feeñ na xusóoru xaysara état su xaysar ya bi ruumi ci ruum yaraha dana gis ko man képp koo xam ne daaruhu këram batxaawu mooy xurwa di Makka. Ku dëkkee Makka yaa ngee seen état ya nekk xaysar fële ca Italie, te xoolal diggante bi ay junney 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 kilomètre la. Ña nekk Rome ña ngay gis tamit état ya fa nekk ci juddoog yonantu bi. Loolu lépp mu'jiza la, irhaas la, tedd nga la bu Yàlla defal yonantu bi. Wa badat feeñ na mu'jizaatun ay irhaasaat, muy ay laytaay, ay fondation fi radaa'i ca nàmpam ga, laysa fiha déet di nekk ca tedd nga yooyu irhaasaat yooya xafaawu ak nëbbu anil uyuuni walis bët yi ñëpp a ko gis. Xam nga mu'jiza ñaareel dañ koy wax gannaaw bu ñu yónnee yonantu ba lum defati, lum def njëkk ñu koy yónni ñu tuddee ko irhaas, waaye léeg-léeg danañuy remplaçante. Moo tax bu sayru yi nii bu mu dégg mu ne mu'jiza te mu jël ko jagleel ko ca nàmp ga, nga foo ne ku réere li xew la. Déedéet, dañuy remplaçante boo demee ci téere siira yi. Moo tax kon mu ne Yàlla defal na ko loola. Su ko defee muy ay xar baax, mu'jiza mooy xar baax rek, feeñ na ca nàmpam ga yoo xam ne bët yépp ca tege, amul kenn ku ca tegul sa bët ca jooje jamono. Ñu ne ko lan la, yan irhaasa la? Mu ne is abathu, waxtu ba nga xam ne bañ na ko, li yutmihi ngir ak jirimam ga, murdiatun way nàmpal ya. Xul na ñu ne maa fil yatimi, déet di nekk ci jirim xanaawu ak koom xan naa ci ñun. Ñu ne waaw, kii ngeen bëgg ñoo jox ñu dem nàmpali ko, ana baayam? Ñu ne dee na. Ñu ne kon ku ko nàmpal bu sa payoor matee tamit doo xam neexal, te la ñuy jëlee ci neexal ci nàmpal doom moo ëpp payoor ga, ñëpp wan ko gannaaw. Gannaaw si gi nag fa atathu dikkal na ko min ali saadin ci ba benn fataatun ngay jël mooy faayil ja, fataatun samsu jigéen min ali saadin ku bokk ci banni saadin, xat abatha bañ na ko rudaxa way nàmpal yu la li faqriha ngir ak ñàkkam nga. Yàlla boole ñaar ñuñ xeeb. Gannaaw si gi benn jigéen bu bokk ci ali saad war am mbaam, moromam yépp war gëléem, mbaam ma lapp boole koog karo yaa nga siiñ, ñay nàmpal lu kenn nguur koo jox doom ñam ngir ak làpp ak ndaw sa ak mbaamam ma ñi xeeb ko. Way nàmpal ya tamit kenn nanguwut a jël yonantu bi ngir ak jirimam gi. Yàlla boole ñaar ñuñ xeeb ñi génnee ca barke boo xam ne mbooleem kuy dund yaa ngee dundee ci seen barke ya. Ndaw sa sax demoon na kum dem doo ko nangoo jox, yonantu bi rek lañ ko nangoo jox. Ba mu nam ma ñibbi mu wax jëkkëram ja ne benn jirim lañ ma fi nangoo jox, mu ne ko nañ ki tànt sens yóbbuwaale moo gën yóbbu loxoy neen. Ba mu ñëwee ba hubbihaat ko rek wa leer gi maam xalifa ne dafa toj toiture bi jëm ci asamaan jokkaloo. Ba mu ko yéegalee ca mbaamam ma ba muy ñëw dañ ko doon xaar, waaye ba mu ko ci yéegalee di ñibbi moo doon xaaraate. Ñu ne ko waaw Halimatu, xanaa mbaam mi nga waroon ak mii du benn? Mu ne ah kay, mbaam mi benn la, waaye ka ca waroon a newut benn. Ba may ñëw maa ci waroon man, waaye ba ñuy ñibbi ki ci war bokkut ak ki ci waroon ba muy ñëw. Moo tax mbaam mi wane lu mu wane wutoon. Kenn du yonantu bi. Moo tax mu ne fa atatu dikkal na ko fataatun cam su jigéen min ali saadin bokk ci alu saadu muy Halimatu Saadiya, xat abatha bañ na ko rudaa way nàmpal yu la mi maanaam li faqriya ngir ñàkkam ga. Ba mu ci jotee ardaathu nàmpal na ko libaanaha soowam ma, fa saqatha nandal na ko saawu gàtt ya wa baniya ak seen doom ya albaanuhunna seen soow ya. Kon xoolal rek mennam soow la lebal yonantu bi, Yàlla fayee ko gàttam ya bëri soow, Xalimatu bëri soow.
Gaa toolam ya naat. Mu jiga sàmm yi dañuy mujj di joteeg seen doom ya, seen njaatige ya, ne waaw yéen lu tax seen gàtt yi làpp, lu leen teree dem di nàmpali, di sàmmee fi sàmm Xalimatu bi di sàmmee? Ñu ne ko wallaay ña ngi fay sàmmee, waaye buñ demee duñ gis dara. Kon kenn du yonantu bi. Boo jëlee libaan bi kasri laami ka kitaab mooy soowam nàmp, te mooy nàmp ak sa Xalimatu Saadiya ak doomam ya. Waaye nag boo jëlee maanaam albaan mooy jamoo laban, kooku nag mu jëmale ko ca gàtt ya, waaye bële mu jëmale ko ca Xalimatu Saadiya. Kon ñoom ñaar bokkuñu nuñ koy waxee. Kon nag moom la wax ne ardaxathu nàmpal na ko libaanaha soowam ma, fa saqataha nandal na ko wa abaniha ak doomam ya. Lu leen nandal, lu ko nandal saawu gàtt ya, albaanahunna seen soow ya. Dafa jël meewam jox ko yonantu bi, Yàlla fayee ko meew mu bari mu dul jeexati, mu nàndal ci yonantu bi, nàndal ci doomam ya moom ci boppam ak ñam doon nàmpal. Saymaawu cala, waaye gàttam ya tamit bari soow ba jeexalatuñ dara, suur, toolam ya naat mel noo xam ne kenn mësu koo gis. Ah, lii la ko Yàlla fayee. Gaa yi nag di weddi Seexu Tijaan, gàgganti borom xam-xam yi, ñu ne Xalimatu ci jamonoy fatra ci la juddu yi, kon gëmutoon yonantu bi, gëmutoon Yàlla. Kon nag naka la yonantu bi di nàmpee soowam xéeféer? Seexu Tijaan ne yéen a réer, Xalima Yàllaa ko yenki wala gëm. Ni mu yenki walee bàyyi yonantu bi ak yaayu yonantu bi ak gëm, moo tax yonantu bi du nàmp soowam xéeféer. Kem doon nàmp soowam ma ku gëm a gëm Yàlla la, waaye imaanul ilham la ko Yàlla defal, ngëm ak yenkiwal. Moo tax mu jëlee ca barke bi. Asbaxat mujj na gàttam ya ca lay dellu, su walan di way cugg, xijaafan di way lompañ, wa am san ngoonu nañ maa bihaa newul ca gàttam ya saayilun aji cugg wala aj faawu du caa kenn aji lompañ. Gàtt ya daal ba yonantu ba duggagut ca kër ga ñoo gën a làpp ca gàtt yi dëkk ba. Seen kawar yaa nga siiñ, ña nga cugg ba kenn xamul la ñu niru. Waaye keroog ba yonantu bi ronoo këram ga rek ci la lépp gàtt ya suur, xàll ba naat, soowam ma bëri, kenn xamul lu muy mel. Bu seyru ne ak saba naat na al aysu dund ba indaha fa Xalima baada maxlin gannaaw ak bekkoor. Fu mu ko jëlee mu ne it xadaa ba mujjee xasaawu ak añal, xasaawu ak lekkal li nabi ñeel yonantu bi min ha tukkee koo ca moom. Boo ne xadaa mi firi añ, nga ne xasaa muy tekki lekk yépp. Yàlla haa yéemal minnatan ci xéewal, laqad duifa fu la ndéef na ajru payoor ga alayha ci moom min jinsiha ca xeet wa, waaye tamit fuleef nañ payoor ga wal jasaawu ca fay ga. Bu la neex nga ne wal jasaaw ak fay ak àllaaxira ga te ñëwagut. Loolu la ko naan mag ñuy firee. Kon Yàlla fayee na ko xeetu lim leble, lebal na yonantu bi soow mu nàmp ko, Yàlla bëril ci moom soow, bëril ci ak njabootam soow, bëril ci ay gàttam soow. Mu lebal yonantu bi ñam, Yàlla naatal toolam ya, naatal jàtteem ja, mu mujj jeexal tut ñam. Waaye nag bu waxuguma nag fay ak yowmal qiyaam ga. Waaw waaw, loolu lépp Yàlla defal na ko ko. Xabbatun moom de benn pepp la, an batat saxal na sanaa bi la ay gub, wala xas fu cugg ya la day fa moom yastasrif lay sàkkoo tedde du'a faaw ñu lompañ ja. Moom daal benn pepp la lebal yonantu bi, Yàlla fayee ko ay gub yoo xamee na nii waxuma la pepp ya nekk ca gub ya, waaye cugg ya rek mën nañ ñëpp mën nañ caa tedd. Kenn du bu sëyru yu. Waaye lépp lu ko waral isa saqara bu tàggatalee ilaahu Yàlla unaasan aw nit li saidin mu tàggataleen kenn ku texe, fa innahum naka ñoom suadaawu. Seexu Tijaan ne su ma mënoon a defar waxam ji damay wax ne wa isa saxara al ilahu saidan li unaasin fa innahum suadaawu. Xam noonu la ko defaree. Mu ne nag fàttalikul is ahaatat ba peegee bihi ci yonantu bi malaayikatullaay malaaka Yàlla yi, fasanat njortu abbi annahum naka ñoom xuranaawu ay saytaane lañ, xuranaawu jamoo xariin, xuranaawu ay noon lañ. Wara a gis na wajdaha cofeelam Bihi ci yonantu bi. Wa minal wajdi aji tukkee ko la ci cofeel lahibun ak jalangu tasli dana njaar bihi ci moom axsaawu baljat ya. Ma ngay mi ngi nettali sababu teqalikook Xadijatu, maanaam kon sa Xalimatu Saadiya ak yonantu bi. Fa bëgg a wane ne rek dañoo waxante woon contrat wu nàmpal 2 at. Mu nàmpal ko ba mu jeexee mu ñëw mu fay ko. Maamam Abdullah Abdul Muttalib seral ko. Gis ak cofeel gu jéggi dayo ci Xalimatu ci yonantu bi. Bëggut a teqalikoo moom ndax xam na lim ko may, mu ne ko yóbbuwaat ko. Mu yóbbu ko këram. Benn bis nag bañ demee yonantu bi xam 5 at jëm 6 at, xëy rek yoreew xet damay sàmmi. Sama maam Ibrahima sàmm la woon, Moussa sàmm la ba ci lañ ko may soxna, Suaybu sàmm la. Mu fekk Halima mosta nangu mu dem ci àll ba, ndeke yàlla nga koy xaar. Mu dem rek ànd ak njaboot ak Halimatu gi rek, am till yu leen feeñu sol mbubbam, maanaam ay malaaka yu leen feeñu sol mbubbam till, ñëpp daw. Yonent bi taxaw, ñu mujj nag nekkaat lañ nekk, taxaw xotti dënnam ba tëral ko, gaaya daw ne Halimatu sa xale Quraysh ba till ya jàpp nañ ko. Hee, ñi daw moom ak jëkkër ja ba gis yonent bi, waaye defal nañ ko loo xam ne ak def ci moom loo xam ne du lu ñuy siiwal, moom du ko wax kenn. Ah, ci la ko jëkkër ji ne ko nag loo bëgg-bëgg doomi jàmbur, doomi jàmbur gën laa bëgg doomam, xale bi yóbbu ko, lu ko may dañ xam ci moom gàcca. Loolu nag moom lay nettali, ci la ko mujj nag yóbbu ko. Ah, ba mu demee wax ko maamam, maamam ne ko kii saytaane yi ñooy muslu ci moom, waaye moom du muslu ci benn saytaane. Ci la wax ne wa atat dikkal na jadduhoo maamam ja di Abdul Muttalib. Xadi Halimatu andil na ko ko, wa atat andil na ko jadduhoo maamam ja, waqat fasalatu mbir moomu feral na ko. Wa biha aji nekk la ci Halimatu Saadiya bu raxaawu tatak njàqare, bu raxaawu tatak tiis, bu raxaawu tatak méttitu xol min fisaalihi ci feral ak yonantu bi, ci feral yonantu bi ngir teqalikoo ga. Is axaatat ba nga xamee ne peeg na moom yonantu bi ci moom malaykatulaay malaaka yàlla yi fasanan njort moom Halimatu Saadiya ne bi annahum naka ñoom qoranaawu ay seytaane lañ, qoranaawu ay noon lañ. Léegi nag war a gis na moom Sayd Abdul Muttalib wajdaha cofeel ak sayyidatuna Halima bihi ci yonantu bi. Wa minal wajji ak tukkee ko la ci cofeel lahibun tatak maanaam jalangu mooy safara wuy tàkk wu amul saxar tasli dana njaar bihi ci moom afsaawu baljat ya. Faaraqat hu teqalikoog nag moom kurhan ci forcé. Wa kaana nekkoon na la day xaa fa moom saawiyan di aji sax laa yumal du yokkat mi nu ci moom sawaawu sax ga. Waaye nag lii a tax munta fexe ba mënta ñàkk a teqalikoog moom. Waaye nag la maam xalifa wax qalbuhu sama rahinun law xadal gismu baida moo ko ke dal. Suqa xotteef na an qalbi ca xolam ba, te dënn ba la ca namm rek, génne xol ba raxas ko. Wa axraja génne na minu ci moom mu duxatun lumb minu ci moom xenda xas lii fa raxas ga sawdaawu aji ñuul la. Maam xalifa na ñeenti yoon lañ opéré yonantu bi. Yoonam wile opéré nañ ko ba ma xamee 10 at ñu opéré ko, moo tax jaarul ci cërëb ndaw. Mu dem bañ koy bëgg a yónni ñu opéré at ko, ba ñuy koy bëgg a defal Isra ak Mi'raaj ñu opéré ko muy ñeenti yoon. Suqa sadru nabi arbaa maratin hakaaha fi satu qaddama la maam xalifa wax. Xalifa ne bu sayru yu ne xatamat hu kaste na ko yum nal amini nday joorab kuñ hóolu ko te mooy Jibril. Waqat udia mbir moomu dénkeef na maalam tafeex loo xam ne du siiw bii ci moom an baawu solo yi mënu koo siiwal. Saara saana ñoŋe na xitaamu kaste ga ñoŋel na asraarahu sekkerem ya. Waaye nag falal fadd déeta xarga mu li mun di aji méttal bi ci moom walal ifda du caa kenn xëttale ga. Xam nga ku ñu opéré nga gis màndarga ma xotti xotti ba tab ñu jamono jiñ lay opéré dana am pikiir buñ la pikiir anesthésie la pour da doo yëg méttit wa. Yonentu bi nag yooyu yëpp jaaruñ ca te yëgut ca dara, yëgut ca dara. Moo tax mu namm ca xotti ga noona. Loolu la ko yàlla defal. Su ko defee nag loolu la ko yàlla defal, kenn du moom. Moo tax bu sayruy ne moom daal saana ñoŋel na xitaamu kas ga asraarewoo sekkareem ya. Falal faddu deet xotti ga, falal faddu deet a xar ga mu li mun di aji mettal bi ci moom, walal ifda du caa kenn xëttale ga.
Moom daal alifa miñ na nuska jaamu Yàlla ak tuur deret, wal ibadata ak jaamu Yàlla ak allahu akbar ak xoor, wal xalwata ak wéet, tiflan mbir mu muy xale. Wa hakaza naka nii la nu jabaaw way daan ña. Ba muy nekk xaleel bu ndaw ci la miin wéet, ci la miin jaamu Yàlla di xoor, ci la miin di julli, ci la miin di sikkar, ci la miin di jokk bokk. Kon nag koo fekk mu nar a nekk mag mu am ñam ëllëg, dafay nekk xale bu am ñam ca ba muy nekk ndaw. Bu sayru ne wa isa xallati bu wàccee alhidaayatu njub gi xalban ci xol, nasitat dana sawar aadaawu cër ya fil ibadati ci jaamu Yàlla. Njub ak Yàlla gi muy maye, xol bu mu ko xas installé, cër yépp dañuy sawar ci topp Yàlla, tayal ci mooy Yàlla. Loolu daal la ko Yàlla defal, sallallahu alayhi wa sallam.